Mbokkee xarit yi ñuy seetaan fii ci Kéwoulo TV, ñu ngi leen di nuyu. Gannaaw bi ñu jotee démb benn xibaar ni dañu faat benn tout tànk, atam toll ci 7 at, di xale bu jigéen. Tey nag sunu équipe dañoo déplacé ci bërëb bi nga xamante ne foofu lañ ko faatee, muy fii ci diwaanu Bargny, quartier biñ ko fekkoon démb, muy quartier Zac. Moom nag fi ñu ko fekk ak fi mu dëkk sore na lool. Dañ leen di bàyyi rek ak waajuram bu jigéen mu expliquer ñu nan la mbir mi demee.
Man Ndeye Konté laa tudd, ñaama Ndeye Ndiaye. Waaw. Ma yaay xale bi. Moom Anta Ndiaye la tudd.
Moom depuis kañ la réer?
Ay 2 heures laa ko gëjee gis. Ay 2 heures la jàngi ba wàcc une heure, añ 2 heures, génn toog si mbedd mi. Mu génn toog foofu si xale yi, mu toog ba si yàgg benn xale ne ko ay gunge ma ma jëndi këriñ. Mu ne ko duma dem, sama yaay damay dóor. Mu ne ko kon wàññeekul. Foofu la wàññeekoo. Boobu nag laa gëj a xam si moom dara.
Est-ce que c'est sûr que ki ko mujjee gis nee na wàññeeku na?
Nee na wàññeeku na. Nee na soriwul woon. Boobu man maa ngi ci ginnaaw ci waañ wi di togg.
Di togg.
Waaw.
Boobu jàngi na ba wàcc ay 2 heures.
Jàngi na ba wàcc, une heure la wàcc, añ 2 heures, génn taxaw si mbedd mi. Romb naa ko mu taxaw. Ma dugg si biir. Ki ko jël moom si mbedd mi la ko jëlee.
Mbedd bi heure boobu nan la meloon? Amoon na ay nit wala?
Amoon na ay nit, ay xale ngi fi woon ak meer bi jaay ci mbedd mi, ñoom ñëpp a ngi toogoon noonu. Amoon na ay nit. May dugg si kër gi, mi ñaa ngi si mbedd mi toog.
Moom bi nga toogee ba di ko wër, kan nga laajte?
Kii ko waxoon kaay ma yónni, kaay gunge ma ma jëndi këriñ, moom la ma xale yi wax, ma dem laaji ko ko, mu ne ma gisuma ko. Ma ne ko nee na yow la àndaloon jëndi këriñ, mu ne ma daane ma damay wàññeeku wala ma sama yaay dóor, moo tax ma ngoon gisuma ko.
Après da nga toogaat ay diiru wër ko wala si saa si nga?
Daa ñëwaat, moom moo ñëwaat ne ma anamu, ma ne ko gisuma ko. Ma ne ko mu ñëwaat, ma ne ko yow loo koy doyee? Mu ne ma damaa war a jox 10 dërëm, dama kaa may 100 francs, mu war maa jox 10 dërëm. 10 dërëm yi ma war a jox moom laa koy laaj. Ma ne ko kooku ma ko gisee tey dinaa ko dóor ba mu sonn, ndax xaw ma lan moo tax nga di xam naa danga koo yónni moo tax nga di ko laaj 10 dërëm, waaye ma ko gisee naa ko duma. Daay dem dugg si biir ba si kanam ma jóg di ko wër, fu ma dugg ñu ne ma gisuñu ko.
Bi nga ko gisul, lan nga yëg moment boobu?
Bi ma ko gisul metti na ma lool, metti na ma lool. Bi ma koy wër moom nag moom mujjee wax feeñ na. Ci moom laa mujjee dégg mu ne ñu ne ma feeñ na waaye dee na. Ma ne sama doom ji lu ko rey, ci laa commencé di jooy noonu.
Moom démb ay 2 heures ba ban heure lañ ko gis?
Ay 5 heures da feeñ, waaw.
Ci intervalle boobu, est-ce que waa kër gi yëpp génnoon nañu di la wërlee wala koñ bi?
Bi ma wëree ba sonn ba amatuma fenn, dama sama wujju peccor gi bii génn di ma wërle, waa koñ bi génn, yaayu xale bu jigéen bi may wax, ñoom ñëpp ñu génn di ma wërle.
Moom koñ bi xamoon nañ ko?
Ñëpp a ko xam, koo wax rek xam na ko, ñëpp a ko xam. Koñ bi ñëpp a ko xam, moom daawut sori. Koo wax mu ne la moom du sori, du dem fenn. Fu muy dem dana xaaral ma tàggu sama yaay, du génn. Fu mu dem dañ ko fa yóbbu, waaye maa ngi koy gis Yàlla suñu borom.
Ki la wax moom gis na ko, moom nan la la ko annoncé? Danaa fekk nga toog wala bi ngay wër daal la la wax ni sa doom feeñ na?
Bi may wër bay ñibbisi ci laa tasee ak ñoom, ñu woo ma ne ma feeñ na, ma reetaan, ma leen daa feeñ, foon la feeñee? Sama wujj wi ne ma nan dem ba egg nga doog di wax, ñëwal rek ñu dem. Ñu dem ba si yoon bi ci la na déggee ñu naan dañ ko dugal ci benn saako loolu, ma ne kon sama doom dee na. Ci laa wax dégg ma ne kon sama doom dañ kaa rey, kon sama doom dee na, ay koree sama doom ji. Fu laa commencé nag di wax.
Ñoom d'après li ñuy liir ci yenn journaux yi, nee nañu dañ ko fekk ci benn bâtiment.
Biñ ko rayee nee na nañ ko faa yóbbu. Biñ ko rayee ba pare xam naa boobu lañ ko yóbbu si bâtiment bi. Fu ñu ko yóbbu sori na foofu, man sax xaw ma fa, mosuma faa dem, xaw ma fa.
Te njortoo leen kenn koo xamante ne war na mën a def li, amu leen benn soupçon tamit?
Su ma jotee kenn dara si koñ bi.
Mais ki ko yónni woon kër yi demoon nga di ko laajte ndax gisu ko, mu ne la?
Laajte naa ko, mu ne ma moom jotut a dem ndax dana ma sama yaay damay tere, damay dóor, ci la ne ko wàññeekul.
Ki ko yónni bi nga toogee ba nga xam ne war naa dëpp, ci la ñëw ne ko ndey ana Anta? Mu ne ko Anta gisuma ko. Mu toogaat bu yàgg mu ñëwaat ne ko ndey ana Anta? Mu ne ko nda gisuma ko. Mu ne ko loo koy laaje? Mu ne ko dama ko mayoon 100 francs, dama kaa joxoon 100 francs, ne ko jëlal 10 bi delloo ma 10. Moo tax mu di ko wër si. Lii ci la ndey jóge di ko wër. Saay bu demee ñëw gisu ko, saay bu demee ñëw gisu ko.
Ma ànd ak moom di ko wëri. Mais biig bi ñu koy enquête nag, man fekkuma fi booba, egseeguma. Waaye moom 100 francs woo mu ko may ci la waral ñëw di laaj yaayam naan ko: "Ana Anta, ana Anta?" Xam nga xel nga jëlee ko fi yaayam ne ko dama lay yónni këriñ, gisu ko, nga may ko 10 dërëm. Ànd ak moom ba ca yoon wax mu ne ko dëppal. Xam nga diggante boobu bi muy dëpp, diggante boobu mënees na ko féetee, xamut dafa egg si toog fi mu toogoon, xamut dañ koo téye ci diggante bi, te kii génnut kër gi ba xam ci lool, te man dëkkuma fi. Dafa aye démb di togg. La ko jox na ko jëlal fukk wi, delloo ma fukk wi. Fi ne loolu ndey li muy wax démb lépp waxaale wu ko. Xam nga ku yónni xale, man xaw ma ko.
Moo ko mag, du moroomam. Nee na ko kay gunge ma, ma ne ko su ma dem sama yaay damay dóor. Mu ne ko kon wàññeekul.
Kon wàññeekul, après mu ñëwaat encore ne dama ko jox.
Waaw.
Dama ko jox kii 100 francs.
Waaw, ne dama ko jox 100 francs.
Lan ngay wax autorité yi? Parce que temps yi gis nañ ni tàmbalewaat na, ndax démb rek Thiès li ni mel mën naa ne xewoon na, mais Yàllaa ci def sutura ba kooku daal di rëcc. Tey dëgg la, njortoo ni dina dal tiis bu mel ni dina dal sa kaw. Njortoo ni est-ce que du sacrifice wala leneen?
Man de doon moom foofu laa ko teg daal, ki ko yónni daal foofu rek fu laa ko teg. Yàlla nag moo xam, Yàlla rek moo xam.
Lan ngay wax autorité yi?
Ñu def seen liggéey rek ba fu mu yem, fu mu yem neex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di fay. Man maam la, maa juru yaayam. Waaw, li ma xam ci yaayam nag bari na lool, ndax maa ko jur. Ndax tànk mu amagul ay doom la ko feebaru xel dal, mu yóbbu ko kees, mu tane, moom tane, mu am jëkkër ba am xel bii tey ñu boom. Ba mu ko amee ba mu feree, mu dellu ko daanewaat, mu yóbbu ko mbaaw. Keroog ma ko yóbbu mbaaw, xale bi day jooy, dama ko mujj indiwaat ci guddi gi bari. Ba mu tane mu ñibbisiwaat, amaat beneen doom muy Faati di rakkam. Ba mu tanewaatee mu ñëw nekk ci sëyam. Feebar moom ba tey sax day jël ay day bëkk démb la jëli rendez-vous mbaaw. Waaw, xam naa leen war a mat ay 30 at léegi mu jege ko. Ba tey day naan ay comprimé, lu mu ci ñàkk ëpp na 2 millions, ëpp na ko. Nee naa ko nag jooy jor ko, ndax boo jotee ci lii da nga war a sant. Man yaakaar naa doo am doom, ndax say morom ñu ngi ci mbedd yi di taxawaalu def ay àllab kese, te am na ni day am na ay baay. Magam mi nga xam ne ci la topp, ba mu sëyee léegi war naa mat 30 at, ëmb bu yàqu sax mosu ko am. Kon bu jotee ci lii war naa sant. Man de déegi metti na ma, méttiwu ma, ndax man mii lu ma suul ci doom bari na. Suul naa ndey ak baay, sama bët bi musta lay. Waaye man defin wi rek moo ma metti. Jàpp doomu aadama di ko bës, di ko xoj ba mu faatu, te doy woo ko dara, dem sànni ca mbedd mee. Loolu man métti na ma lool, métti na ma lool. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, gis naa ko ko lii mu ko def, Yàlla na ko Yàlla faj, Yàlla na ko Yàlla utalaatal beneen doom. Ñun ñëpp dañu wéeru ji fa Yàlla. Jooy nag nee naa leen jëru ko, ndax ndey mi fu mu jaar teg ngeen ci bët, jaar-jaar bu ne jaar na ko. Ki def lii nag moom def na ko, waaye Yàlla na ko Yàlla wuñ ci barkeb suñ ñun ñëpp, suñ buur di Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen ziar, ñu ngi leen balu àq. Jibi Njaay, maa xale bi, maa papaam ñoo bokk ndey ak baay, maay magu papaam. Mais ñu tuuse na ma lool, métti na ma lool, parce que en tant que man maa ngi nekk administration, parce que chef de village la, maa ngi bokk ci région de Fatick, commune de Gossas, arrondissement de Wadiour. Kon ci administration ci lay yëngu. Mais ci sama gis-gis am na loo xam ne metti na lool. Démb biñ may woo di ma informer lii, maa ngi nekk buntu brigade, mais mu tuuse ma lool, metti ma lool. Bu fekkoon mag la sax à la rigueur nga mën na kii kat dama ko sàkk mu bañ, Soit dafa am lu ma yoreel, soit dafa am lu may gis, mais xale boo xam ne même pas ay 9 ans, 10 ans, nga rey ko ci doonul dara. Non, dëgg-dëgg man daal yaakaar naa ne moom war nañoo seet maanaam Sénégal doxalin bi, parce que reyin gi ñaaw na.
Démb rek ñu ci Thiès. Lu mel ni daanaka amoon na fa, mais sauf que Yàlla def na ci sutura. Tey tiis bi ñëw dal seen kaw. Ban jàngat nga ci am?
Xanaa yokk sécurité bi. An mais wax dëgg Yàlla, administration ñi ngi def seen liggéey bu baax, macha Allah, parce que guddeeg bëccëg boo demee ba fekk la ñoom fi ñu liggéey, nga xam ne ñoom lii seen dawaar ñu koy def. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, suñ borom moo dogal na bakkan fi la war a mun a yem. Di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoo di ay waajuram, Yàlla may leen xol bi ñu ko mën a muñee, Yàlla dimbale ko it. Bon, fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee, parce que xale la, amagul bàkkaar, mësëragul. Mais nag ñu di ko metti lu depuis dem ba léegi nii kaa la ma def tuusi na ma lool, parce que xale bu ndaw amagul kenn, papaam ñaari doom yooyu kese la amagul, muy jigéen. Sama soxna lañ ko tuddee parce que moo wàcc xale bi. Mais metti moom fi mu départ ba fi mu yem da koo def. Autorités yi nag maa ngi leen di jaajëfal, parce que dem ba léegi dégg naa seen taxawaay ak seen teewaay, maa ngi koy dégg en tant que man maa ngi ñoom ñoo bokk liggéey bi. Waaw, mais nag it metti na lool daal. Ñu fab lépp nag diis ko ci mbiru suñu borom rek, xam ne lii suñu borom a ko dogal. Mais metti fu mu tàmbalee ba fu mu yem def na ko. Sama rakk lañ, woo naa leen, mais nee na ñu ngi hôpital di xaar résultat yi pour ñu génn. Dem ba léegi maa ngi jokkoo ak ñoom, parce que dem ba tey waa Ndakaaru ji tooguñu. Gosaas gi ma dëkk fu ba fii may waxee yow, gars yi fu ñu toll ñu ngi may woo di ma laaj ay renseignement. Waaw, voilà, waaw. Ñu leen jaajëfal nag, wax dëgg Yàlla, même yéen seen liggéey rafet na, parce que seen teewaay rafet na, parce que yéen a ngi jàppale askan wi ci yu bëree bëri. Ndax def kat ci ñaawteef bu ñu xalaat ne ku ngeen jàpp da ngeen ko audité def ko comme lu mel nii rek, lu bëree bëri war nañ koo mën a invité. Mais am na ñoo xam ne yaakaar naa bu ñu amoon xel de xalaat wala ñu xam li ci njuróom doom, kon du jàpp doomu jaamu di ko faat. Touché na ma lool nag, mais nag damay xam ne dogal suñu borom. Ñu doog a ñaaxaat waa autorité yi, ñu ngi liggéey, ñu ngi def lii seen kéemtalaay kàttan, ñu jokk def seen liggéey. Wax dëgg Yàlla am nañ ci taxawaay bu mat sëkk. Man xam naa ne autorité yi moom ñu ngi liggéey, ndax heure boo demee brigade fekk fa gars yi ñu ngi liggéey, heure boo jaaree ci tali bi ñu def ñu ngi liggéey, parce que dara taxul ñu ko def ngir dimbal askan wi rek. Waaw, ñu jokk continuer seen liggéey, wax dëgg Yàlla, mais macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Mamadou Seydi, dëkk Bargny Kippo, fii affaire bi xewee démb. Ah, ñun moom wax dëgg Yàlla moom ñu anam bi ñu ko gis moom dafa doy waar trop. Waaw, ndax liñ ci wax rek moom daal dañuy wax lu ñu mën rek, mais moom mënuñ laa wax lépp. Waaw, ndax anam bu ñu ko fekkee moom mënuñoo wax lépp.
Yow da nga doon romb par hasard nga, lan moo la attiré ba ci bâtiment bi ba nga fekk ko, wala dafa am lu la intrigué ba mu attiré la côté bi?
Waaw, man dama nekk sama kër, ma gis gars yi di daw, ma génn laaj, ñu ne am na xale bu ñu rey fee. Ci laa génne ñëw. Ma ñëwee fekk fii fees ay nit, ma dugg ba si biir gis xale bi. Bi ma ko gisee nag, après ci laa téléphoné commissariat. Instant boobu commandant wàcce na, adjudant kan tamit wàcce na, mu ngi tollu pont Sodima. Mais ci la après woo seen éléments yi, ñu jox leen sama numéro. Gars yi après contacté ma, ñu ne ma ñu ngi ñëw. Waaw, boobu nekk nañ fi plus de 10 minutes, gisuma leen. Ma oote waa leen, ñu ne ma seen oto daa panne, ñu ngi si yoon bi di dox di ñëw. Après ma toog xaar booba 20 minutes, après ci laa leen woowaat ne leen jël leen kalando, fekkee da ngeen a nar a tardé. Ci lañ jël kalando, ñu ngi ñëw fi ay 20 heures moins, fekk ñu fii si biir. Vraiment xale bi démb daal bi ñu ko gisee moom am nañu njaqar trop, te am nañu lu ñu metti aussi tamit. C'est la première fois lii ma koy fekkee si Bargny, mais vraiment démb am nañu lu ñu metti. Waaw, surtout Bargny tey jii dafa bëri ay xale yu njaboot, bëri na fi trop. Tey jii ngay xëy liggéey, sa xale di dem jàngi école, sa xel du toog, doo xam si loo ne. Vraiment démb am nañu lu ñu metti si Bargny moom, am nañu lu ñu metti moom.
Seen quartier bi mosu leen fi noté benn genre insécurité bi fi am, mosu leen ko dund?
Waaw, fii wax dëgg Yàlla moom, fii moom ñun moom si soog bii moom mu ngi doog am démb, mais lu dul lii moom fii moom sécurité moom wax dëgg Yàlla moom manqué nañ ko, manqué nañ ko trop sax. Waaw, ndax li fiy xew rek ñun ñu fiy dëkk di ko dund xam nañ ko, du lépp la ñu mën a wax.
Maa ngi leen di fay. Safeetu Ngom, bàjjenu gox képp fenkoon. Waa man daal démb sama buntu kër laa toog fi may jaaye, ñu daal di daw romb.
Ma ne leen: "Soxna yi, lu ngeen di daw, mbaa jàmm?" Ñu daal di romb. Beneen soxna bi mujj, ma ne ko: "Soxna si, wax ma lan la, lu xew, mbaa jàmm?" Mu ne ma: "Tabax bi la am benn xale bu daanu." Pour man sax si tabax yu sori la. Après bi ma yërndoo, ma gis leen ñuy daw di jéggi fii. Man tam ma daw topp ci, ñu jéggi, ma jéggi. Léegi man bi laa may jéggi, ñoom dugg nañ ba génne di yuuxu tëdd nii. Man tam ma daal di dugg xool, ma ne kii de Yàlla moom na ko ba pare. Après sama jëkkër ñëw ak sama mag, ñu ñëw xool. Ma ne leen: "Woo leen sapeur ak police ñu ñëw." Après ma laajte kan moo ko gis, xale bi ne man mii maa ko gis. Ma ne ko: "Yow yaa ko gis, noo def ba gis ko?" Mu ne ma dañ doon ànd di wër, ñu ne nañ tas, bu ñu tasee ñu dugg tabax bu nekk. Nee na ñoom ñu ñëw dugg si tabax bi, gis saako bi muuru, ñu muri ko, ñu gis ko. Après si lañ dawee oo seen waa kër, ñoom ñu daw daal di ñëw. Dugaluñ ko si saako, dañ ko muur saako bi si kawam, waaw. Yaram bi man nii laa ko gisee, ni mu tëddee nii rek, ñu jël dàllam yi njegana tegal ko si wetu boppam. Ah, masuñu kaa dund, te lii moom Yàlla na em fii tey. Lii moom masu fee am. Xale bu tuuti ñu def ko jëf ju ñaaw ji, ni mu yëfam ji gaawee ba gaaw a feeñ, Yàlla na ko Yàlla niitee noonu mu nit ki ko def gaaw a feeñ si daraja yonant bi. Ndax bésu weeru koor nga def nii doomu jàmbur, ak yaay ni mu sonnee si doom, nga defal ko nii doomam, lii rafetul, lu ñaaw la, naxarlu nañ ko nag. Lii nag moo andi coobere bi, lii moo ko andi, ndax bu fiy dugg duñ ko gis, ndax zinc yi moo tax mënuñoo gis nit ki fi dugg ba def li jëf ju ñaaw ji. Ndax bu fii bu làqul woon fii mënoo fee dugg te borom bitig bi gis la, mbaa ñun ñu gis la, ñun ñu dëkk si koñ bi. Wéetul noonu, fii moom wéetul. Fii heure boobu kay nit ñi nekkoon nañ fi ay 5 heures, 6 heures, heure boobu bëccëgu ndara kàmb la. Ndax fii man du ma fi gëj, ndax man maay defar fii. Fii man maa fay sax 6000 ñu gasal ma ko pour ndox bi mën a am fu mu aw. Chaque jour maay jël sama râteau di defar. Dama naan sax koñ bi amul góor, ndax man maay defar chaque jour, di râteau, di xëcc, di defar. Ndax lu waay def rek boppam. Àdduna moom lu waay def rek boppam. Ku yaakaar ne nit ki nga koy def, fekk ndax nga sa bopp, sa bopp nga ko def.
En tant que bàjjenu gox, lan ngay ban message ngay lancé autorité, mais rawatina aussi yaay yi?
Yaay yi daal nañ farlu, lu ñu gën a mën a farlu nag ñu def ko, ndax ñun nii fi man mii di bàjjenu gox sax damaa ragal fi mu ne nii. Am naa ay sët waaye damaa ragal. Ñaaw njort nag daa baax si doomu aadama. Ñaaw njort baax na torop, di ñaaw njort foo toll, ndax nit ki la gën a jege sax dina la def lu bon, ka nga dul foogee sax dina la def lu bon, ndax jamono jaa tas ba pare. Ki nga wóoloo, ki nga wóoluwul yëpp bàyyiwuñu dara. Xam nga xale bu tuuti bu toll nii am yi at yu ndaw yi, yaayam sonn si lool, ñu dem def ko jëf ju ñaaw ji. Xam nga ne lii rafetul si weeru koor nga def ko ne di nga nelaw. Ah, dina doy waar de, ànd ak sa sago dina métti torop. Ndax démb heure bi, si heure bi mu amee, kenn man la ndogu, kenn man la ndogu. Da ngay toog sax nga mel ni yow yaa jur doom ji, nga mel ni ko matu, kenn man la tala ndogu. Ndax loolu fi lañ nekk nag di xaar. Ñun bougé wu ñu métti ba sapeur ñëw, police ñëw def seen liggéey. Seen liggéey nag def nañ ko. Yàlla na leen Yàlla jàppale nag ba nit ki ñu gaaw kaa jàpp. Wax te xamuloo, bàkkaar nga ci am. Loolu moom mbir mi moom Yàlla rek a xam. Ndax loo gis rek ku ne ak Yàlla fa mu jaarale sa bésab dee, sa bésab dund ni mu amee noonu la bésab dee di amee ak fa mu koy jaarale. Nañ ñaan Yàlla rek dee bu rafet rek, loolu rek a mat a ñaan ci àdduna. Waaye ay sacrifice sax, loolu yëpp mbiri suñu borom la rek. Fépp fu ko suñu borom jaarale rek fa la. Dañuy ñaan nag kii xam ne moom la doomam génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli xolam muñ ak tawféex. Lii mu ñàkk tamit, Yàlla na ko Yàlla may leneen lu ko gën, lu ko gën a uutu, te Yàlla yërëm ko, ndax xale la amagul benn baat.
Man maa liggéey.
Yow yaay chef de quartier bi?
Maay délégué de quartier bi, waaw.
Délégué de quartier.
Waaw.
Bi nga fi nekkee léegi délégué de quartier, est-ce que genre scène yu mel nii mos nañ ko signaler fii?
Non, bu mel nii moom mos ko, wante am na ñu fiy sànni seen doom yi. Loolu yëpp am na fi. Am na fi ay agression, am na lépp. Am na ay agression, am na lépp, parce que fii amul lampe. Insécurité bi moom moo waral loolu. Te fii y a du tout.
Insécurité bi, est-ce que c'est récurrent, c'est fréquent?
Ah, c'est fréquent, c'est fréquent, parce que fii comme dëkk bi dox daje la, couche yëpp a ngi fi, ah, ku nekkaa ngi fi, ay joolaay, pël, ainsi de suite, ñëpp ñu ngi fi, mën loo identifier ñëpp. Loolu moom moo waral insécurité bi, ah.
Démb ba ngeen yëgee mbir mi, nan ngeen def? Parce que xale bi fi mu dëkk ak fi ñu ko indi sore na.
Dafa sore. Man sama kër a nga nee sa kanam. Man dañ ma woo téléphone. Bi ma woowee, sama benn copain bu dëkk fii moo ma woo téléphone. Bi ma ñëwee, y avait du monde, fekk naa nit ñi nekk fi. Waaw, affaire bi jaaxal ma trop.
Parce que man 5 heures, 5 heures am na ku ma doon seet fii si fondation bee, fondation bee. 5 heures ñëw naa ba fii, ba kii tekki mbaamam fii, après ñu dem. Waaw, après 5 heures laay dégg na si la affaire bi am. Waaw, affaire bi jaaxal ma trop. Autorité yi, li ma leen di lancé, wax naa leen ko, waxaat leen ko. Même j'ai été à la police pour déclarer leen na fii dafa am insécurité. Li may leen déclarer mooy à ce que ñu ñëw fii sécuriser ko. Sécuriser mooy def ay lampes, ah, def fi ay lampes, ah, seet benn brigade indi ko fii, indi ko fii, surtout benn brigade mu nekk fii sur place, gannaaw raay mu am brigade. Loolu laa leen di lancer pour ñu mën a am jàmm. Ñun bu ñu tëddee du ñu am jàmm. Barke démb rek am na sàcc yu dugg sama kër en tant que délégué de quartier. Bon, sécurité amatul. Ah, loolu la ñuy lancer de, waaw.
Est-ce que pare ngeen aussi pour mobiliser wu, surtout jeunes yi?
Waaw. Ah.
Est-ce que pare ngeen pour mobiliser wu, surtout mobiliser jeunes yi, pour que li ni mel gannaaw mosu fee am rey bi ngeen kii ko?
Non, non, loolu moom mënul ñàkk. Loolu moom ñu ngi siy waxtaan.
Au cas où ñoom bu ñu teelul jël les devants, comme ni nga ko waxee, commissariat bi sore na leen, donc yéen a fi nekkal seen njaboot.
Commissariat bi kay, ñun nous sommes en contact avec eux tout le temps. Ñu ngi leen di woo parce que démb bi affaire bi amee, ñoom ñëpp alerté naa leen ñu ñëw. Commandant sax mu ngi fi woon démb. Waaw.
Mais yow, en tant que délégué de quartier, ban message ngay lancé surtout parents yi?
Parents yi, woo naa leen réunion, 60 pas woo naa leen réunion, prévenir leen si affaire bi. Wax naa leen ne ñoom, surtout pël yi fi nekk nii, dañuy xëy dem, seen jabar yi dem, ñu bàyyi fi xale yi ñuy tambambaalu. Prévenir naa leen depuis. Il faut que boo ñu dem ñu bàyyi kenn xale bu dëgër tuuti bokk, bàyyi ko ci kër gi mu mën a surveiller xale yi. Wante dañuy xëy bàyyi seen doom yi rek, ñoom ñuy wëndeelu di traîner. Loolu yëpp prévenir na leen. Wante nag lu war a am nag day am. Yàlla moom buy programmé kenn mënu si dara. Lii moom c'est programmé parce que xale bi fa mu dëkk ak fi ñu ko indi, xaw ma nan lañ ko fi indee vraiment.
Xale bi xàmmewu leen ko ci koñ bi de, du fi fréquenté?
Non, dëkku fi sax, dëkku fi. Mu nga dëkk fee sa gannaaw talikar ba, sa gannaaw talikar ba la dëkk. Bu dëkkoon fii sax à la rigueur, wante fee la jóge. Xaw ma dañ ko jëlee foofu indi ko fii, xaw ma, je ne sais pas. Loolu rek moo ñu jaaxal trop, moo ñu jaaxal.